Fight lay doon Galsen contre Kaana. Condition yi mooy MCs yi fu ma leen di wut. Ay ca bopp na wan leen ñu wan leen na ñoo leen sut. Premier round bi old school yee ko ubbi. Public Enemy yeeg dégeti yeeg awadi. Snoop topp ci ma boole kat gën man xumaan. Ñu mën a leen 2-0 tey rek ñu xam ko mën. Sunu premier défaite Big D moo ñu ko indil. Teguwul si temps rythme mu teg Fat Joo ne ko dindil. Kaana bi di espérer mu wàcce daa di bii. Ret man na bàyyi naa man duma wax ak gayen bi. Kayti tëll keres won daanu xam. Dëgg ba borom tay ba contre Mr Easy E. Mactar la kagulaar ane waay waa Rapadio bi. Sambaar mbedd am ndam. Yeah, premier round. Premier round. Mu des deuxième round, man. Quatre round la, quatre round. Ñii ñoom dañu tudd seen tur rek public bi jugandoo. Si yenn nag cinquième ñooy duggandoo. Face to face lyriciste mënta yomb waaye Kings of Medina ñoo fuck waa Queens. Kaana bi tiit Eminem jëngu na mooy ñëw. Ay na waaye ni ko Gaston toroxalee moo ñaaw. Ji hop under rendi nañu waa Onyx. Terra Squad tas ci kanamu Bionics. Fu ku fok waa MOP fekk 23 3 di katma bi ci kaw yu got ni yu kaa am ndam. Ne coalition ñamu mbaam si Wu-Tang Clan. Nix de forfait si kanamu Lil Wayne. Dafa doon ñaan weccit naan ko easy mekk leen. Matador contre LL Cool J. Simon bis bu clé pan ci kaw Jay-Z. What up? Deuxième round. Mu des yeneen deux. Mu des yeneen deux. Trois. Kaana paas na cëpp ci ring bi daw songu dia. Mujj na ko daan waaye jot nañ ko ziar. Kër gi crew foog nañu daal di fekk bi nit dof kila di katt DMX. Suñu troisième défaite te Prince moo ko maye. Awut kas na leen wàcc leen raak ñu ne jamais. Inspecteur Deck tàmbalee improvisé. Buum xar ko ci butut ne ko bàyyeew dama révisé. Yat fu kawote EPMD. Ma gëstu gis ñagas di jaay prek ODB. Flamme ji fire taal nañu Lost Boys. Mola moor gën ne Reyza yow da nga nooy. Boot camp click contre Alien click OM zigzag O exit pit. Tapati dafa gedd Mexicain si dañ ko porté. Benn nul moo fa am muy Leng Star ak Nelly. Mu des benn, mu des benn, non mais des na benn, des na benn, des na benn, des na benn. Carré das vous attaqué waa D Black Purpose the writer juutal naas di ko taat. Under she fire escante slaughterhouse. Parenthèse Guédiawaye in the house. Dam zap fu ne loxo li Ludacris. Crazy cool jàpp Busta Rhymes def ko miis. Takiri kay xañ buuka bi waa Snow Goose. Outer space ñaari way maanaam set big crew. Bataillon blindé contre Run Die Riders. Underground PA versus Naughty by Nature. Rescapé jéem a attaqué mortal technique. Voilà des na. Mais li ma dese ci MC dama koy denc ba retour bi. Mais quand même foog ma jox leen information jour bi ñu ne Fata jël na revanche am si Dragon. Waaye dafa mel ni dañu ko meñ.